Sa cër yi ci boppam day màggat, sidit yi ci boppam day commencé bàyyi, loolu moom mënta nekk. Bëgg-bëgg sëy nag day wuute ci nit ñi ci seen bindin. Ci am na ci ñoo xam ne ci jigéen ñi ñoo xam ne leeraloon naa ko fi ci émission yi jàll, ci ni leen Yàlla bind seen pëy, dañuy bëgg góor, mënuñ koo ñàkk. Loolu nag ñaare bu fekk amuñu jëkkër joo xam ne jàmbaar la, lu baree bare mën naa xew. Noonu la amee ci góor ñi ñoo xam ne lu ñuy tudde góoru xaraasi, nga xam ne moom it ñaara du doyal jigéen. Loolu day am ci jigéen ñi ñoo xam ne ci seen pëy ni ko Yàlla binde mën nañoo muñ góor buñ ko gisul. Am ci góor ñoo xam ne it ñoom it mën nañoo muñ jigéen, maanaam xeruñu ci. Yooyu yëpp ci ay bindin lay doon ñoo xam ne Yàlla koy bindee doomu aadama ci seen cër yi. Te loolu xam-xam bu ñu war a jàngale moo tax mag ñi nga xam ne xamoon nañ ci lenn ci bind jigéen ñi nga xam ne seen xër yi day ëpp lool, loolu la ñuy tudde tonniku. Daaw ñu def xarfal. Xarfal mooy nga dindi lépp, waaye am na ci jigéen foo xam ne bu fa tollee loolu tonni ko wàññi ko da ciy baax, ndax soo ko deful rek du mën a téye boppam ci bëgg-bëgg sëy. Bu dee li ñuy tuddee faiblesse sexuelle, ñuy tuddee ko tële góor, da ci am loo xam ne lenn ci feebar yu ñu xam da koy joxe, am ci loo xam ne xala la, lu ñu wolof di tuddee takk xala. Bu dee ci feebar yi nga xam ne feebar zahir yi nga xam ne xam nañ ko ci médecine traditionnelle, lu mel ni hypertension. Hypertension ku ko am na nga xam ne sa ngóora day wàññiku, ak ki nga xam ne danga bari graisse, ni irtifaa duhun fi dam, ndax ngóora moom sidit la rek. Bu ko defee sa sidit yi bu fekkee deret ji dawut na mu war a dawee, sa ngóora mën naa wàññiku. Ak lu ñuy tuddee jafe-jafe ci wàllu sidit, maanaam feebaru sidit, yooyu it ku ko am lu mel ne ay neer, xeet yu demee noonu, day wàññi ngóora. Ak feebar yi ñuy tudde ndoxum siti. Ndoxum siti it mën naa wàññi ngóora, mën naa yàq sax sa mën yu yow bu dee góor, mën naa yàq sa mën yu bu dee góor ba nga xam ne ni mu war a ama doole ak ni mu war a amee kàttan pour nga mën koo joxe wala nga joxe ci lu doy ba doom mën cee sosu, loolu ndoxum siti dëgg-dëgg mën na koo yàq. Wala boog hémorroïde moom it mën naa tax góor néew kàttan, ndax seere ak digg luy metti ak yeneen yi nga xam ne dala koy def, ñàkk lekk goo xam ne ngay lekk lu yàgg du rees, yooyu yëpp hémorroïde da koy def ci nit. Noonu mu koy defee ci góor, noonu la koy defee ci jigéen, moom it mën na ko indi jafe-jafe ci mën a jël ëmb. Ak lu ñuy tudde ak ay problème yu baree bari it mën naa tax doo am envie sëy, envie jote. Ak lu ñuy tudde amradul xalb, mooy feebar yi nga xam ne cardiaque, nga xam ne ci xol bi la, ndax xam nga ne xol bi mooy dawal deret ji. Kon nag bu fekkee dafa bari feebar yoo xam ne da koy agressé, mën naa tax nga néew kàttan lool. Ak itamit loo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel, lii nag médecins yi ñoo ko wax, ñu jàng ko ci seeni téere. Mbooleem garab yi tubaab yi nga xam ni dañ koy jëfandikoo, mën naa la wax ne 90% day tax ku góor ki néew kàttan. 90% yi ñuy jëfandikoo ci garabu tubaab yi day tax ku góor ki néew kàttan. Loolu nag bokk na ci garab yi nga xam ne day def, day calmer, lu mel ne calmer ay nerf, wala médicament yi nga xam ne pour acide gastrique da koy def, estomac, ulcère, mboolem gaanaka garab yi nga ciy jëfandikoo yépp day tax nga néew kàttan. Bokk na ci médicament yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci chimiothérapie ak hormone yépp, daanaka day tax ku góor ki néew kàttan. Ba ci garab yi ngay jëfandikoo ci wàllu diabète, wàllu hypertension, yooyu yëpp day tax nga néew kàttan. Loolu nanga ko xam bu baax a baax a baax. Te loolu sax bokk na ci li tax bari na ci ñoo xam ne ñaare jël garabi tubaab yi taamuwuñ ko. Mag ñi boo gisaan ñu bañ hôpital wala bañ garabi tubaab yi, loolu la dañoo taamoon di jëfandikoo xas ak reen ak xob yi, ndax yooyu li ci gën a bari amul effet secondaire. Nit ñi nag ñu ngi la koy yàqal, waaye boo xoolee mag ñi lañ daan jëfandikoo ak ñun lañ daan jëfandikoo ci garab, mel na ni seen garab yi gën a baax, ndax ñoo gënoon a dëgër, ñoo gënoon a ëpp kàttan.
Wàllu tële nag ci wàllu rab da koy def, muy tudde ko takk xala. Su dee ci liggéey nag, am na ci xeeti liggéey yoo xam ne lu ñuy tuddee takk xala, ñaare buñ ko suulee foo xam ne fu tooy la, dootoo jugal mukk. Moo xam ay fas-fas lañ koy def wala ay téere yoo xam ne ñaare bu ñu masaana bëgg a takk nit xala, dañuy xool fu nga xam ne day tooy ñu suul ko fa. Bu ko defee yow sa këf gi, sa sàkkara si moom foo toll rek day mel ni aw sagar. Bu dee xeeti yi nga xam ne nag moo gën a soxor, nga xam ne yooyu dañ koy def ci wàllu dañ koy suul ci bàmmeel, loolu moom mën naa dem ba yàq ngóora nit ki. Am na ci ñoo xam ne nag seen takk xala wala seen ngóora gu yàqu ñu ngi ko jëlee ci jabari jàmbur joo xam ne dañ koo aar. Maanaam am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne boo ko defee sa soxna ku ko tiim day yàqu. Kenn am na ci yoo xam ne kenn dootu ko mën a réparer, maanaam ak tële ngay faatuwaale. Am na ci yoo xam ne sax sa sàkkara si day dagg. Yooyu yëpp xëy na léegi bëreetul, waaye yooyu yëpp mag ñi dañ ko daa def ngir kuñ masaana sibsona ci seen soxna ak yu mel noonu. Bu dee ci wàllu rab nag, benn mën naa nekk faru rab, mën naa nekk coro rab. Ku góor mën naa am rabu jigéen bu ko topp, ku jigéen it ci ñoom la gën a bari, mën nga am rabu jigéen wala topp. Benn nga takk jigéen ju am faru rab bu soxor, mu tëkku la ba doo mën a jugal. Am na ci ñoo xam ne boo ko takkee rek ci gént gi da lay daal di dikkal fi saasi wax ak yow. Am na ci bari na ci góor yoo xam ne seen rabu soxna moo leen di takk ba dootuñ mën a jugal, nga xam ne soo yow boo ko tiimee doo mën dara, waaye boo fa jógee da ngay daal di yëg sa bopp. Loolu na nga xam ne rab moo koy def. Tëkku gi nag ñu baree bari boo amee tuuti ak seetlu, boo takkee koo xam ne am na rab danga ko xam, moom danga ko xam bu baax a baax. Am na ci koo xam ne ku ma xam la, koo xam ne bi mu takkee soxna si, rab wi maanaam kuyal jinne la. Xam nga bari na ci rab yoo xam ne sax moom neex naa taqale nit, waaye am na ci xeeti rab yoo xam ne ay kuyal jinne la. Boo dajee koo xam ne nag rabam kuyal jinne la moom, kooka bu ci jéem dara, ndax kii bi mu ko takkee jinne ji màggatim jinne ji dana ko kii soo ko bàyyiwut dama lay rey, rey sa yaay. Noonu la ko ko waxe, mu xëy daal ci génn. Yu mel noonu nag day am ci nga takk soxna mu feeñu la, moo tax yu mel noonu dañ koy xool bu baax. Noonu nit la amee ci góor, góor it day am coro rab boo xam ne mën na la dëddale, léeg-léeg mu dëddale ak sa borom kër, wala léeg mu téye ko ba du mën dara, takk ko xala. Yooyu day am nu muy amee ci jigéen ki, noonu lay amee ci ku góor ki. Yow ku góor ki nag, li nga war a gën a mën a bàyyi xel di ko jëfandikoo ak ku jigéen ki, da nga xam ne sàkkara ab cër la bu la Yàlla jox boo xam ne dañ ko war a toppatoo ni nga war a toppatoo yeneen cër yi, ndax moom kat am na liggéey bu mu war a def bu am solo boo xam ne mel na ne bu demee ba mënatoo ko def, da nga am lu wàññiku ci yow lu baree bare ci sa wàllu kër. Moo tax ni ngay dunde ci sa wàllu lekk war nga koo xam, ni ngay dunde ci sa wàllu yëngatu war nga koo xam. Moo tax lekk mooy sa garab bi njëkk ci yow. Xool li ngay lekk mooy garab bi nga xam ne moom moo njëkk ci, mooy médicament bi njëkk ci yow, mooy médicament bu gën ci yow. Mag ñi nag dañ daan wax ne góor moom jaani ñàngoor yam la waxe ko jig. Moo tax mag ñi daawuñu tàggook senjang, dañ ko daa jëfandikoo lu baree bari, daa ko jëfandikoo, daa ko jox seeni gone. Wax jamono bañ bàyyee nag di jëfandikoo li mag ñi daa jëfandikoo, ci la suñu kàttan wàññi ko bu baax a baax. Waaye senjang ak lu mel ni ñambi ak lu mel ni gerte ak itamit ngay wàññi diw, boo ko mënee bàyyi sax moo gën, ak di jëfandikoo lu mel ni dugub, cere wala fonde ak noo ko mën a lekke baax na, wala sax nga baxal ko noonu di ko jël. Loolu bokk na ci liy dolli góor kàttan bu baax a baax a baax. Ak itamit ngay yëngu, defa sport, ndax bari na li nit di jàmbat ci yaramam Di ko jël ci ay garab. Boo defoon commencé woon sport un mois, 2 mois da ngay gis loolu dootoo ko gisati, ndax organe yi ci boppam dafa laaj ak yëngu. Moo tax ku lekk tëdd moom ñaare da ngay yar biir, yar aw taat, te biir ak taat moom góor mënu koo yor mukk ba noppi ak ngóoraam du dëgër. Loolu moom nanga ko teel a xam bu baax a baax. Bu dee soxna it, li ñuy faral di def ci seeni kanam ci ay xeeti saf-safal ak yu mel noonu, ay produits chimiques ak yu kenn xamul yu ñuy publicité, yooyu yëpp benn baaxu ci. Ay infection la lay indil ak yeneen feebar. Li nga xam ne daal Yàlla waajal na ko ci sa kanam, lépp loo soxla ci wàllu safal, suñ boroom def na ko ci yow. Xanaa kay nga góor-góorlu man sa boor, sa waayit man booram, bu ko defee jàmm nañ ñooy, kenn du mer. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci tënk rek ci wàllu waxtaan ci wàllu sëy. Gudd na nag, waaye moo toll noonu ndax am solo gi mu am solo. Buñ dikkaateeg yow incha Allah nag, dana la wax ci gént, ay géntam, ndax moom it bokk na ci gént yi gën a bari yi nit ñi di laaj ci suñ kéemtalaay kàttan ak suñ takk-takk yoo xam ne ñaare buñ la ko joxee dinga ci mën a xam lu baree bari, dinga ci mën a dimbali ko dimbale ci incha Allah. Waaye loolu ci beneen jataay lay doon bu ñu ko Yàlla may incha Allah. Kon ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkate ak li koy dundal. Wasalaam.